أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن
Mbokk yi, bi mooy bindu 71 bi ak benn, numéro 71 ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téereb Buluuxul Maraam. Kon ba tey ñi ngi woon ci baabul xusli wa xukmil junub, bunt bi leeral lu aju ci sangu farata ak atteb ko janabawu. Ci dars bi weesu jëloon nañ xadiisu yaay Aïcha radiyallahu anha bi nga xam ne ci lay melal ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sangoo farata. Tey ñu jël xadis bi ci topp muy xadiisu yaay Maymuna radiyallahu anha, moom it soxna la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it mu ci leeral ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sangoo farata. Al imam Ibnu Xajar nag andiwul xadiisu yaay Maymuna bi ca nam tëdde lépp, ndax du ko jar, ndax li ëpp ci lim wax mooy même ni yaay Aysa melale, waaye dafa indi yi nga xam ne mi ngi ci xadiisu yaay Maymuna te nekkul ci xadiisu yaay Aysa, maanaam ay ndolleen, ay mbir yoo xam ne yaay Maymuna tudd na ko te yaay Aysa tudd ko. Mu ne walahuma fi xadiisi Maymunata radiyallahu anha summa afraga ala farjihi fa gasalahu bi shimalihi summa daraba biha al arda wa fi riwayatin fa masaxaha bitturaab wa fi axirihi summa ataytuhu bilmindiili fa raddahu wa fiihi wa jacala yanfudu almaa biyadihi. Mu ne walahuma, Buxaari ak Muslim it génnee nañ fi xadiisi Maymunata, ci xadiisu yaay Maymunata radiyallahu anha, lum ca wax ca biir xadis booba bokk na ca lam ca wax ci loo xam ne ñëwul ci xadiisu yaay Aïcha radiyallahu anha. Summa afraga ala farjihi. Yaay Maymuna dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sotti ndox mi ci kaw ak payam, fa xasalahu, mu raxas ko bi shimaalihi, ci loxob càmmooñam, summa daraba biha al arda, mu daal di fab loxo bi nag dóor ko ci suuf. Wa fi riwayatin, ci beneen riwaaya, fa masaxaha bi turaab, mooy mu fab loxo bi Foppe ko ci suuf si, maanaam jonj ko nii ci suuf si. Loolu mooy pour taq-taq yi ci nekk yépp mën a dañ. Kon loolu ñëwlu woon ci xadiisu yaay Aïcha ba. Yaay Aïcha moom dafa wax ne dafa fob loxo ndeyjoor bi sotti ci ndox mi, maanaam dafa tànqe ci loxo ndeyjoor bi daal di koy sotti ci loxo càmmoñ bi, daal cee raxas pay ga, daal di jàpp. Loolu rek la wax, daal ne kon bi mu raxasee pay ga ba pare dafa jàpp, bi mu raxasee kanamam ba pare dafa jàpp. Waaye fii yaay Maymuna moom da cee dolli ne bim ko raxasee ba pare dafa fob loxo ba jonj ko ci suuf, jonj ko ci suuf. Beneen riwaay ba mu ne mu dóor ko ci suuf. Loolu benn maanaa la, maanaam daal fob na loxo bi bomb ko nii ci suuf si, daat koy raxasaat door a jàpp. Mu ne wa fi axirihi, ca mujjantelu xadis ba ñëw na ca ne summa ataytuhu bil mindiil, ma andil ko ab morsa boo xam ne pour mu fopp ci. Mindiil ab morsa lay firi, moo xam nag mouchoir lañ koy doyee, mooy comme di ci ñand wala dara, moo xam ab sarbet la wala dara nga xam ne pour ku sangu. Faraddahu, mu daal di koy delloo, mooy nanguwu koo jël. Wa fiihi, ñëw na ci xadis ba mu ne wa jaala yanfudul maa bi yadihi, nee na yonent bi daal di nekk di fëgg ndox mi ci ay loxoom, maanaam au lieu que mu jël morso bi foppoo ci, waaye ay loxoom la jël di ko fëgge ndox mi, maanaam di fëgg ndox mi nii ci yaramam ci ay loxoom, loola la def. Kon lii nga xam ne mooy ndolleen yi nekk ci xadiis yu ay Maymuna, mu di ne kon kiy sangu farata dañuy sopp bu raxasee payam ba pare mu daa di fob ay loxoom raxase ko dara ba mu set wecc balaa muy jàpp. Xadis bi moom li mu wax mooy dafa fob ay loxoom daal di koy fopp ci suuf, nga xam ne jonje ko ci suuf bam. Waaye nag léegi mën naa am nit ki fi muy jàppoo du am loolu, du am suuf wala dara. Boobaa la muy def mooy fob saabu raxas ci loxo yi, parce que yu mel nii loolu lañ ci jublu, nekkul ne suuf si lañ ci jublu, waaye seetal ga lañ ci jublu, na loxo yi set. Kon bu dee ne saabu nga yor wala leneen loo xam ne lu ñuy seetal set loola, boo raxasee sa kanam ba pare da ngay raxas say loxo ba mu set wecc nga door a nag jàpp. Ñaareel ba li mu wax ne mu indil ko morso bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlu ko, mu jël ay loxoom di ko fëggee ndox mi. Loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Ñenn ñi ne dañuy sib ki nga xam ne dafa jàpp wala mu sangu muy fopp am morso di ci foppoo, sukkandiku ci xadis bii. Ñenn ñi ne déedéet, loolu de lu dagan la, nit ki bu sangoo ba pare, sangu farata ba pare wala mu jàpp ba pare, bu ko neexee mu bañ a jël ab morsa di ci fopp, waaye mu jël ay loxoom fëgg ci ndox ma. Bu ko neexee it mu jël ab morsa daat cay fopp, ñaar yépp dagan na. Ñu ne xadis bi tekkiwul na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii daf koo def ngir mu doon loo xam ne dañ ko cay roy, waaye mën naa am dafa am lu nekk ca morsa ba loo tax, loo xam ne moo tax jëlu ko. Wax jooju nag mooy ji wax mooy ji gën a dëgër, moo di ne wàllu fopp moom lu dagan la, maanaam nit ki bu sangoo ba pare, moo xam sangu farata wala mu jàpp, dana dagan mu jël ab morso di ci fopp, loolu dara nekku ci. Lu aju kon loolu moo aju woon ci xadis boobu. Ñu dem ci xadis bi ci topp, mu ne an ummi salamata radiyallahu anha qaalat Qultu ya rasulallah, inni imra'atun ashuddu sha'ra ra'si, afa anquduhu li ghusli aljanaba? Wa fi riwayatin wal hayda. Fa qaala laa, innama yakfiiki an taxthi ala ra'siki thalaatha xasayaat. Rawahu Muslim. Xadis bi dane an Ummi Salamata radiyallahu anha, jële nañ ci Ummu Salama, moom it ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Mu ne qaalat, dafa wax ne qultu ya rasulallah, dama wax yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, inni imraatun, inni imraatun, man de seen soxna laa soo xam ne ashuddu sha'ra ra'si, mooy damay létt sama bopp. Nam ñëwee sax mooy ashuddu dafra ra'si. Xam naa al imam Ibnu Hajar da ko riwaaya bil maana, mooy nga fob sa bopp létt ko, def ko ay pàcc-pàcc, ay létt noonu, takk boobu ngay takk karaw gi ba mu doon ay létt. Léeg-léeg ñu def ko ñetti létt noonu yu wàcc wala ñeent. Nee na noonu lay def karaw gi. Afa anquduhu, ndax dama koy firi li xuslil janaaba, bu may sangu farata, maanaam létt yi ma léttu, ndax bu may sangu janaaba, mooy sangu moo xam ne gis ma ni yoo ko waral wala sëy, boobaa ndax dama koy firi. Wa fi riwaayatin, ci beneen riwaaya boo xam ne al imam Muslim yi moo génnee, wal xayda, bu fekkee ne dama war a sangu ngir set gi may set ca gis baax ga, ndax dama koy firi. Kon afa anquduhu li xuslil janaaba, ndax dama koy firi ngir sangu set. Ndiki noonu wal xayda, ndax dama koy firi ngir sangu ci set ci ak baax. Sangu bu njëkk bi mooy xusul janaaba, mooy sangu farata, moom la ñuy tuddee sangu farata. Bi ci des moom la ñuy tuddee sangu set, mooy jigéen gi gis baax ba pare ba set daal di sangu. Fa qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa, déedéet, innama yakfiiki, dana doy, an taxsi ala rasiki thalath xasayaat, nga daal di fob ndox mi, maanaam tànq ci sa ñaari ténq nii, sotti ci sa bopp bi ba muy ñetti yoon. Mooy da ngay tànq ndox ak sa ñaari ténq, ñaari loxo, daal di sotti ci bopp bi, nga xam ne ndox mi dugg ci biir, nga defaat ko, defaat ko ba muy ñetti yoon. Loolu boo ko defee ndox ma dugg na ci biir bopp ba. Loolu nee na doy na, waaye jërul ngay firi létt yi. Xadis bi lan moo tax al imam Ibnu Xajar andi ko ci baabul xusli wa xukmil janaaba? Mooy li tax mu andi ko mooy daf laa wax bëgg a wan ne jigéen gi nga xam ne dafa léttu, du sart ci moom buy sangu farata wala muy sangu set mu firi ay léttam. Te it du sart ci moom biir karaw googe nga xam ne moo nekk ci biir létt yee mu tooy. Xam nga ne boo firiwul létt yi, létt yi ci seen biir karaw ga nekk ci biir moom tooyul, loola du ca sart. Waaye nag deru bopp ba moom dana tooy, ndax xam nga létt yi dana bàyyi espace, espace yooyu muy bàyyi moom dana tooy. Waaye nag la nga xam ne nag foofu la létt yi dajaloo, foofu moom du tooy, loola du ca sart. Kon ki nga xam ne dafa léttu, kooku am na ak yombal guñ ko defal, mooy mu bañ a firi létt ya. Looloo tax al imaam Ibn Hajar indi ko fii, ndax kat bu doon ne heure boo sango fara, boo waree sangu farata rek da ngay firi say létt, wala nga war a sangu set, kon jigéen ñi daanaka du jarati ñuy léttu, ndax da nga gis kon koo xam ne ci suba gi lay léttu, bu guddee mu war a sangu farata, mu firiwaat létt ya. Te ay létt ci taaru jigéen la bokk, te it bokk na ci liy sàmm karawam ba du yàqu.
Loola kon day daal di mujj benn ñu bañatee léttu, wala boog mu indi leen ay jafe-jafe yu méttee méttee métte. Sharia daal leen ci yombalal jigéen ga nga xam ne dafa léttu, mu yombalal ko muy bañ a firi léttu ya bu fekkee ne dafa war a sangu. Loolu nag mooy léttu yu dagan lañ wax de, waaye waxuñu létt yoo xam ne daganul, mooy mees, maam yokku karaw, kooku moom dafa daganul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla rëbb na ki nga xam ne dafay yokke karaw ak ki koy yokkul, maanaam ki koy def ak kiñ koy defal yépp, Yàlla rëbb na leen. Kon jigéen moom du dagan mukk muy fob karaw di ko yokk ci karawam. Ndiki noonu yi nga xam ne atte bi yokk karaw la yor, mooy comme pirig yéeg yooyu noonu mu koy teg ci kaw boppam, nga xam ne boo gisee da ngay jàpp ne moom dafa am karaw te fekk amu ko, lum ci monte la. Yooyu yëpp benn atte bi la, atte mees la yor, loolu lañ ci bàyyi xel. Ndiki noonu lépp yu ñuy monte yooyu noonu atte mees lay yor, masalan monte xef wala monte we wala yooyu ñoo ñuy monte rek, yooyu yépp atte mees la, lu xaraam la, nit ki na ko sori. Kon ak yombal la ci jigéen gi sangu farata wala muy sangu set, mu bañ a firi ay léttam, waaye day fob ndox mi xëpp ci bopp bi ba muy ñetti yoon. Bu doon sens day ubbi sens bi, ndox mi tuuru ci bu baax. Loolu noonu lay sangoo fet, sangoo set. Kon fii la ñuy yem tey. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى، فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك.